Bi mu ñëwee ci Cerno Maawiyata, ma ngi fa egsi waxtu timis. Bi mu ñëwee fekk moom dafa nekkoon ci xalwa. Seyd Wilane dafa nekkoon ci xalwa moom Cerno Maawiyata. Yàlla wan ko ni fii ak 3 ans Mahdi bi dana teg tànkam sa kër. Dama bëgg nag nit ñi teewlu ma ak xel li may wax nii.
Léegi nag ñun ba léegi ñu ngi Cheikh Omarul Foutiyou. Xam naa ne ñu bëri danañ wax ne yàgg nañ ci Cheikh Omar, waaye Cheikh Omar moo toll noonu, te am na koo xam ne boo ko amee da ngay profité ci moom pour que nga mun a récolter li ngay wut ci moom. Léegi nag sëñ Babacar, lan moo waral maam Cheikh Omar Foutiyou juddoo Sénégal, màggee Sénégal, ay waajuram ñu denc leen Sénégal, moom li ëpp ci jaar-jaaram ak dundam mu génn ko def ko bitim réew? Lan moo poussé Cheikh Omar ba mu génn réew mi dem ci bitim réew, ak fan moo doon jaar-jaaram ci réew yi ñu wër? Yan réew la jaar, yan jeexital la fa bàyyi ci wàllu xëy na njabootam yu ci ëpp seeni waajur yu jigéen ñu ngi jógee foofu noonu te bokkuñu ak ñoom xeet? Bëgg nañ nga ñëwal ñu dëgg-dëgg ci transit boobu nga xam ne maam Cheikh Omar jaar na fa.
Waaw Seydi Wilane, une question tellement pertinente, parce que Cheikh El Hadji Omar, il est tellement vrai que Sénégal la ganee àdduna, fii tut Fuuta Tooro, fii la jànge. Li may wax ne dafa sonne daara, te njàngam cursus la, ñu wax la fii la, ci loxo yii la jaar, ñiyee ko jàngal, fii la jaar. Loolu moom buñ ci duggee duñ fi jóg par rapport ak sa question. Kon xam-xamam da ko sonne. Xam nga Seydi Wilane, damay faral di wax ni ñaar kenn mënu ko donn, ñaar kenn mënu ko donn, xam-xam ak wilaaya. Waxuma nag walaaya, hunalikal walaayaatu, man boobu nag waxuma walaaya ca alquran ja. Wilaaya ak walaaya du benn, mais xam-xam laa wax, kenn mënu ko donn, jàng rek. Boo bëggee xam-xam da nga koy jàng. Ñépp nag bokk nañ d'accord ci al ilmu muhibatun qabla an yakuna ilman. Xam-xam dinañ ko may nit lu jiitu muy juddu, waaye nag il faut mu nab nabi jàng pour facilité yi mën a daje ci moom. Mais jàngul tari, Seydi Wilane, loolu amul fenn. Xam-xam kenn mënu ko donn, da nga koy jàng. Cheikh El Hadj Omar daa jàng bosam. Ak wilaaya kenn mënu ko donn. Kenn mënul donn wilaaya. Mooy la waa ji wax ni ajaban li raajin an yanaala wilaayatan xatta iza ma naala buxyatahu baxa. Xam nga ñan lay waxal? Mooy ñi bëgg a donn wilaaya te liggéeyuñ ko. Mooy ca waxu sëñ Babacar Sy ba mu am na loo xamante ni de da nga koy fekk fa mu nekk ni ko dënku si yanu, nga am ndimbalal Yàlla mu fekk la sa pour mu mën a nekk sa cër. Moo tax ñun la xutbaaniyam moom Cheikh Al Khalifa dafa toog fii Tëngéej di fokk guddi, di taqoog jëf yu sell yi, liggéey ko ci 1113 jours. Kooku ëpp na 3 ans. Ko mën a dégg ma, wilaaya ku la ni mën na ko donn, wax na lu mu xamul. Wilaaya kenn du ko donn, dañ koy liggéey ci sa diggante ak sa borom mu ñëw. Moo tax ne ajaban li raajin, bari na ku yaakaar ni an yanaala wilaayatan, maanaam moom donn na wilaaya rek parce que baayam wilaaya waliyu la woon wala maamam waliyu la woon. Xataa iza ma naala buxyatahu, ba mu dem ca loola ak politique boo xamante ni dina dem ba am càkkutéefam. Waaye bu demee ba am càkkutéef gi nag, mooy wuy si nañ ko njort ni lii nekkoon ci baayam wala parfum bi daan xeeñ ci baayam mi ngi xeeñ ci moom. Xaw ma ndax dégg nga fi muy waaye. Nee na xataa iza ma naala buxyatahu, ba mu dem ba jot càkkutéefam, baxaa mu wëlbatiku beew. Képp ku ko woote ni dama kaa donn, ci bew lay mujj.
Kon fal wilaayaatu wa in taabat liman zaaqaha fa summ fi zaakal asal. Fal wilaayaatu wa in taabat liman zaaqaha, donte yow politiquement dem nga ba wane ni yow ñam nga cafka ga, nee na fa summ fi zaakal asal. Nee na mu ngi mel ni ñu jël biteelu lem def ci tooke, un poison incolore et inodore, un poison incolore et inodore, ñëw tegal la ko. Mooy loo xam ni posan boo xam ni du xeeñ te amul melo. Sooy lekk da nga naan lem kee, lem gee ka neex, n'est-ce pas? Waaye boo reggee de. Moo tax wilaaya kenn du ko donn. Moo tax Cheikh Omarul Fuuti mi nga wax nii, wax na ko ci benn xutbaam pour xiirtal nit ñi ci ñu dem jaamu Yàlla, pour Yàlla mën leen a boole ci ay tànneefam. Dawaama zikrul ilahi xayru mastaqal bihi ibadullahi qaalu ila ajal. Ndax góor Yàlla yi raw yépp ci zikkar ak fokk guddi ak takkook jëf yu sell yi ci la Yàlla defee leen cër yim leen defal. Kon Seydi Wilane, caaxaan baaxul, wilaaya kenn du ko donn, da nga koy liggéey mu ñëw. Moom la Cheikh Omarul Fouti mi nga laaj léegi wax. Mu ni kam zakiran saara bihi waliyan, bëri na ku ŋàbb kurusam di fokk guddi di zikkar ba mujj di doon waliyu sotti, te fekk dafa jaar ci zikkar ba Yàlla def ko waliyu. Kam zakiran saara bihi waliyan, waaye kam gaafilan laahin baqa bihi gabiyan. Mu ni waaye bëri na koo xamante ni dafa doyloo rek man doomi diw laa, te doomi diw rakkal la. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na fexeel ba ku la jege niin, fexeel ba ku la laal niin. Moo tax mu ni kam xaafilan, bëri na aji sàggan, laahin di aji fo, baqa bihi gabiyan, mu mujj ñàkk a jaar ci fi mag ñi jaar ba doon waliyu, mu xëy xëy bëgg ko woote far mu tàbbal ko ci texee di. Kon Seydi Wilane, wilaaya dañ koy liggéey mu ñëw, xam-xam danga koy jàng mu ñëw. Moo tax Cheikh El Hadji Omar bi mu jàngee ba Yàlla may ko xam-xam, dafa dem embrasser beneen phase bi, mooy la xaqiqa. Da koo liggéey mu ñëw, Yàlla def ko wali wu sotti, mu soog a jóg. Bi mu jógee te dajeeg Cerno Abdul Karim Diallo, mais daje boobu ñu daje, mais am na lu mu mottali ci moom, parce que booba mi ngi embrasser la phase xaqiqa. Ba mu jëlee la mu jël ca moom it, bàyyi ko mu dem, daf ko topp 3 ans, 3 at di ko tarbiyu. Te at tarbiyatu nag bil himmati wal xaal. Moom la sëñ Babacar Sy wax ca wayam wa: bi himmatin aw bi xaalin xaaza tarbiyatan ni'mal murabbi muribbul xaq yarda. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Moo tax xam-xam piir wala cëru Yàlla piir wala tarbiya nitu Yàlla pour amee ci moom, ñaq mbaa ñuqi. Xam na dégg nga ma, ñaq rek mbaa ñuqi. Cheikh El Hadji Omar bi mu jógee aussi daj na coono, mais coono yiw. Cheikh Omar tukki na de, il a fait une vingtaine de pays africains officieusement, mais officiellement dem na ba 18 pays yoo xamante ni leer na ni ci àdduna Cheikh El Hadji Omar dem na fa fii ci Afrique. Donc kon li mu visité ci ay réew ci zahir, te li ma lay wax nii ci zahir la, du baatin de. Te inna zawahira unwanul bawatinu. Ci topp ay trasam rek xam ni jaar na fii, jaar na fii, jaar na fii. Bokkul ak li Yàlla defoon ci moom, nga xam ne dafa amee woon tayyul ardi, nu ko neex lay leme suuf si.
Ama jullee tisbaar fii, jéggi dem jullee ji tàkkusaan Màkka. Kooku ku amul wilaaya, amoo cër ci sa borom, mënoo ko, te Yàlla defaloon na ko ko. Cheikh El Hadji Omar, à travers mon expérience, man jëlale naa sax réew mi, mais duggal réew mu mel ni la Guinée. Récemment tegle naa fa ay voyage yoo xam ni Yàlla dimbali na ma, j'ai fait les quatre régions de la Guinée. Ñoom région lañ koy tuddee, mais man province laa koy tuddee, muy la Moyenne Guinée, la Haute Guinée. La Moyenne Guinée mooy le Fouta Djallon. Te Fouta Djallon, pour nga dugg ko, ñetti dugguwaay la. Ñetti dugguwaay la. Benn dugguwaay bi da ngay ñëw ba Kédougou, bu ci ne jaar naa fa. Da ngay ñëw ba Kédougou, Kédougou Mali Yembereng 120 kilomètres la. Te soo ko jaaree ci montagne yi du mat loolu. Am na ñu koy dem par moto. Man voyagé naa ko par moto, voyagé naa ko par oto. Kédougou Mali. Am na Kédougou nga xamante ni da ngay jóge Kédougou daal di jaar par les montagnes pour génn Koundara, dëkku Balamine. Waaw, dëkku Balamine moom mooy dëkku Balamine, laaj ko Balamine, un révolutionnaire guinéen très méconnu, histoire du ko tudd. Balamine ku sonaloon tubaab yi. Moo tax gis nga Yàlla ku maanu la, te fi nga koy gis noonu ak exploit yi mu def yépp, benn sëriñ la amoon, mooy ndeyam ji ko sukk jur. Amul lu mu wanul tubaab yi. Bëgguma ñu dugg ci moom quoi. Nañ dem Cheikh Omar. Beneen dugguwaay bi, da ngay ñëw ba mandat douane, nga jël la route principale pour ñëw Koundara, après dab côté Labé bi. Cheikh El Hadji Omar moo tax sëriñ bi, yal na Yàlla defal nu sutura, parce que gis nga suñu mag ñi Sénégal, sopp leen rek doy na xare, sopp leen rek doy na xare. Maanaam boo xëyee visite sa xol, bu ci kenn lalu ku dul ñoom. Te nag nga fexe unanimement nga respecté leen te bëgg leen, parce que ñoom ñépp dañu liggéeyal Yàlla ci biir kër Yàlla. Mi ngi mel ni yow ngay gan tàbbi ci ëtt ni salaamaaleykum, yor sa valise. Mais Seydou Wilane, faaw ñu ne la duggal ci néeg bi, dana am ku la daloo, n'est-ce pas? Mais est-ce que day tax nga génn saaga waa kër ga ña ca des? Ah, kon nañu bàyyi xel ci loolu, xam ni la Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon ban ko ko laajee, mu ni ce sont des clubs mystiques où se forment continuellement les athlètes de la religion musulmane. Mu ni ay kuréel la yu ñu tàggat rek pour di ci former ay jockey yu dese diine ëllëg, te continuellement lay doon, de génération en génération. Moo tax suñu mag ñi nañu leen respecté, nañ leen jox gëdda. Xam nga, gis nga expérience su àdduna yaa ngi koy amee ci yii, parce que dañu wax ne ndaw bu jaarul ci daara, deful armée, tukkiwul, mosul koso, ku mu xulool yaa ko tooñ, parce que du xam dara. Ndaw bu jaarul ci daara, ñu tarbiye ko, jàngal ko àddina, toj xolam, wala mu jaar armée, ñu toj xolam, wala mu tukki, xolam toj, wala mu dugg kaso, ñu toj xolam. Nee na ñeenti yi, góor goo ko fekkul ci moom, ku mu xulool yaa ko tooñ.
Wallaay du xam dara. Moo tax moytul ma góor gu dajale ñeent yooyu. Góor gu def daara, def armée, tukki teg ci, mos kaso teg ci. Li tax ma wax mos kaso mooy ku def armée rek def nga kaso. Kon Seydi Wilane, tukki ci boppam expérience la, parce que boo fa amewul la mag ñi wax di nga fa xamee. Mais Cheikh El Hadji Omar, soo duggee nga xool la Guinée ni mu bindoo, nga xam ni ba fa Cheikh Omar di egsi fekk na fa 363 waliyu. Te loola mi ngi ko jot ci haatifu rabbaani, nekk ci xalwa, ñu ni ko Fuuta Jalon gi nga jublu di nga fa fekk 363 waliyu. 300 yi de, yow Cheikh El Hadji Omar yaa leen sut parce que teg nga leen tànk. 60 yi yéen a tolloo martaba. Ñett yi nag ñoom jàpp nañ ni ñoo la sut. Muy Cerno Saad mu Daleng, ñii ñëpp Fuuta Jalon la. Daleng, il est dans la région de Labé. Daleng ci Fuuta Jalon la bokk. Cerno Saad mu Daleng, bi Cheikh Omar di egsi foofu, il était le sage des sages. Bi Cheikh Omar di egsi foofu, il était le sage des sages. D'ailleurs sax moom moo dajale woon, bi ñu waree recevoir Cheikh Omar dans le Fouta Djallon, moom moo dajale woon 99 góor Yàlla ak benn xaleel. Ñii ni benn xale ba jigéen la, ñii ni góor la, waaye lu ci mën di xew xew daal, benn xale 18 ans rax na leen. Mu ni nañu def xalwa pour lu leen Yàlla di wan ci kii di tàbbisi ci suñu biir. Ba ñu defee xalwa ba génn, mu laaj leen kenn ku ne loo gis nga wax, kenn ku ne loo gis nga wax, ba 99 yëpp jeex. Mu ne waaw, des na kenn, mooy xale bi leen rax anamu, te xale bi 18 ans la am. Ñu woo ko mu ñëw. Cerno Saad ni ko loo gis? Mu ne ko ah, gis naa daal ndox mu baari mag, ndox mu mag, géej la daal wala dex la. Ma gis benn bateau bu rëy, benn bateau bu mag nekk ci digg ndox mi. Ma gis benn bateau bu mag nekk ci digg ndox mi. Bateau bi non seulement rëy na, waaye lumière ba ca nekk ak la mu sëf ci ay njariñ, kenn xamul nu mu toll. Mu ni ma gis benn ndaw waxambaane, nee na mu takk ci bateau bi chaîne gu rëy, ba pare wékkoo ko di dox ci kaw ndox mi, di ko xëcc muy ñëw. Cerno Saad ni bërët ni xale bi, mbooleem ñi fi teew kenn gisu ci ki ñu doon seet, yow dong yaa ko ci gis. Moo tax aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Sacré Corneille. Corneille mi ko wax, ba mu koy wax booba ndaw la, dañoo rey baayam, mu waat ci Yàlla ni booba amul 10 ans yu mat, ki rey sama baay bu ma majeuree danaa ko venger wu. Ba mu demee ba toll ci 18 ans, Yàlla def mu jàkkaarloog kooka xare, moo ko rey ba pare samp xeejam, jël tànkam teg ci kaw boppam ni aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Kon ndaw doon ndaw terewul am pastéef, góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xamante ni Yàlla dina leen yëkkati, te ñuy bàyyi waxu xel, waxu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ba.
Ara kullama fil ardi lillahi ayatan. Lu tax? Biha yahtadi sukaanu min malayil ala. Nañu fexe ba bañ a sàggane li ci univers bi, parce que mën nga caa sukkandiku ba Yàlla yéegala nga bokk min malayil ala. Looloo mayoon Cheikhu Tidiane li mu gën a doyadal ci biir péncam, ci biir këram, tere waa mbedd mi nelaw. Lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu sughra ajallu min ad-dahri. Seydi Wilane, Cerno Saad Muddaleng, Cerno Mariata du Massi, Massi, Massi mu ngi ci Pita la bokk. Cheikh El Hadji Omar, wax nañu ni bi muy njëkk a dugg Fouta Djallon, il est passé par la région de Timbo, mooy dëkku Almaami Timbo Bari. Yooyu yëpp, dëkk yooyu yëpp mu ngi ci Fouta Djallon. Ba ñëwee ba Pita Maasi ma nga fa, mu ñu ni Pita Maasi. Soo ñëwee ba Pita Timbo ma nga fa, ñu ni Timbi Madina. Am naa xarit bu fa dëkk, bu ma sopp lool, bu ma bëgg lool. Yàlla na ko Yàlla yërëm, génn àdduna léegi. C'est un imam. Ma jaar ak moom fu bari nag, fu bare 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 jaar nañ fa ci xam-xam. Seyid Ismaila Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Seydi Wilane, Cerno Maawiyata, ñu naan Cerno Mariyata, mais Maawiya la tudd, Cerno Maawiyatu du Massi ak Cerno Omar Bombeya. Bombeya mooy fiefu le dernier almami du Fouta Djallon. Xam nga les almami là, de Almami Boubacar, le premier almami du Fouta Djallon, Almami Ibrahim, de Almami Ibrahim jusqu'à Almami Bokar Biro, le dernier almami du Fouta Djallon. Ñoom ils sont de la région de Timbo, te loolu lépp Fouta Djallon la. Attention Sidi Wilane, Yàlla dafa maye de. Te kenn ku ci ne Cheikh El Hadji Omar seeti na la, toog na ak yow. C'était dans la région de Timbo la ñëwoon di doxantu moom Cheikh El Hadji Omar ci dex gi ànd ak almaami bi. Bi ñu ñëwee ba toog en face ndox mi, ëpp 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 ëpp, sëriñ bi Yàlla maye na de. Almaami bi, gis nga rive bële, maanaam ndox mi, rive bële mooy tefes gële, am na xeer wu mag wu fa ne. Fi ñu toog xeer wu mag la, moom ak Cheikh El Hadji Omar. Mais almaami bi fi mu toog dafa ooc xeer bële, da ko ooc. Xam nga li ñuy wax ooc? Sëriñ bi, man waxuma la, xam nga ñun wolof dañoo miin xam-xam boo xam ne fii la yam ci làmmiñ, mais xam-xam pire. Cettt, dafa ooc xeer bi, xeer bi traversé dex gi, ñëw fekk si beneen xeer bi dend ak moom. Xaw ma na dégg nga ma. Cheikh El Hadji Omar muuñ, mu ni ko: "Looy reetaan?" Mu ni ko: "Dafa am loo ma jàngal, loo ma bëgg a wax, te bëgg koo jaar ci fait et geste, mais doo bëggoo ko jaar ci làmmiñ. Nattante la, c'est pas méchant. Mag ñi lu nu def njàngale la." Mu ni ko: "Yaa ngi may jàngal ni ma jamono mi ngi ñëw tuuti, baada qalilin, soreetul, waaye maak yow du nu fi fekk, nun du nu ko fekke. Loolu nga ma jàngal fii, loolu nga ma wan, moo tax ma ree. Jamono ngi ñëw tuuti, maak yow du nu ko fekke. Di nga gis mbokk mu bàyyi ay bokkam Dem fekk mbokk jàmbur ma yées ca mbokk ya, mu ànd ak moom. Loolu, ça s'est passé dans la région de Timbo. Bu ñu ko toppee fi la nii fanaan. Sëriñ bi Cerno Maawiyata mu Cerno Mariyata, Cheikh El Hadji Omar seeti na ko. Dama lay cuqal rek benn bu ci nekk, parce que ñett ñooñu lañ ko wax ni ñoom jàpp nañ ni yow Cheikh Omar ñoo la sut. Bi mu ñëwee ci Cerno Maawiyata, ma nga fa egsi waxtu timis. Bi mu ñëwee fekk moom dafa nekkoon ci xalwa. Seyd Wilaan dafa nekkoon ci xalwa moom Cerno Maawiyata. Yàlla wan ko ni fii ak 3 ans Mahdi bi dana teg tànkam sa kër. Dama bëgg nag nit ñi teewlu ma ak xel li may wax nii, bu ko kenn interprété, nañ ma déglu bu baax li may wax. Cerno Maawiyata moo nekk ci xalwa, benn hatifu rabbaani moo ko feeñu ni ko fii ak 3 at Mahdi bi dina teg tànkam sa kër. Bi 3 at yi mat, Cheikh Omar moo teg tànkam këram. Mu ni bërët ni ko: "Xanaa yaay Mahdi bi?" Mu ni ko: "Ala, mais bokk naa ci ñi koy fàkkal, mooy ci ay éclaireur am laa bokk." Bi mu ñëwee, ñu nuyoo, toog, ñu dalal ko moom Cheikh El Hadji Omar. Cerno Maawiyata dani ko: "Yàlla xamal na ma ni ma gan dana tàbbi sama kër, te bu ñëwee dana ma defal 41 yaasin pour ma sangoo ko." Cheikh El Hadji Omar ni ko: "Loolu kay du dara." Mu ne: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Fi ñu ko dalal moom Cheikh Omar, mu dugg tëju ci espace bi ñu ko dalal, mu def la muy def. Déglul bu baax li ma lay wax de. Ci jëmmi Cheikh Omar, ay Cheikh Omar ñoo ci doon génn ba mu mat 40, 40. Déggoo ma de, dafa mel ni déggoo ma de.
Maanaam ci biir jëmmam 40 Cheikh Omar fàqe nañu ci benn Cheikh Omar bi.
Très bien. Cheikh El Hadji Omar, Cerno Maawiyata dani ko: "Yàlla xamal na ma ni ma kii tàbbi sama kër tey dina ma defal 41 yaasin pour ma sang ko ci sama yaram, te yow la." Cheikh Omar ni ko: "Sans problème, dinaa ko def." Booba ña nga nam ma nattante. Fi mu ko dajal, fi mu ko dalal, mu tëju ci jëmmi Cheikh Omar, mu génne 40 Cheikh Omar. Te loolu soriwul dal, def na ko fii Fuuta. Cheikh Omar tàng na fii Fuuta, tàng na fii Fuuta. Bëccëg boobu du bugguma dagg waxtaan wi, mais bëccëg boobu kër goo dugg fekk fa Cheikh Omar. Keroog la leen wan boppam. Ma ndax dégg nga ma? Ba Fuuta daj, kër goo dugg fekk fa Cheikh Omar. Sëñ bi, Yàlla maye na kenn ku ne jël benn yaasin bind ko. Dégg nga wax bi? Mi ngi ko def ci diggante timis ak gee, raxas lépp, sol ko ci benn satala, daal di teg. Cerno Maawiyata dafa yeewu njël ñetteelu xaaju guddi gi, 3 heures du matin jëm 4 heures. Ñaana suma saafara bi. Cheikhu ni ko: "Mu ngi nii." Jox ko tasala bi. Cerno Maawiyata ni ca satala bi, dox ñetti jéego, gestu Cheikh Omar ni ko: "Manqué na benn yaasin." Déggoo ma de? Dafa raxas saafara bi, def ko ndox, teg ko, jox ko ndox mi, mu téye ndox mi, dox ñetti jéego, gestu Cheikh Omar ni ko: "Manqué na benn yaasin."
Cheikh El Hadji Omar mottali ko, jox ko mu sangu. Cerno Saad mu Daleng daje na ak moom